Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu suivre ci Lutte TV, fu ngeen mën di nekk ñu ngi leen nuyu bu baax, amaat mbégte ak contentement bu baax. Tey nag ñu ngi fii ci Caaro yi. Caaro yi bu ne Caaro yi nag sa xel day dem ci làmb, Caaro yi géej. Waaye tey nag ki ñu fi jël si moo waral làmb, ndax bu làmb ak tëgg ak way yooyu yëpp benn la rek. Le grand tambour major, capitaine tëggkat yi laa xool si tey, le tambour major de Reug Reug, borom lutte simple, borom làmb ji, ñaan ko Momo Ngom, mu doon baayam nag, doon sa baay nag. Olof Ndiaye neen doon sa baay moo ko gën. L'enfant chéri de Gandiaye, maa ngi lay nuyu bu baax Mouhamed, di la siyaare.
Sëñ Xaadim, maa ngi lay siyaar. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur ak sama tanta, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, moom mboolem kum fa fekk ak ku ko fa fekk ak ku ko fa fekk yëpp. Di ñaanal Sénégal jàmm yëpp te di ko sàkk si ñoom.
Naka làmb ji?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, ubbi nañ ko si jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko terminer si jàmm tamit si alhamdulilahi rabbil alamin.
Tey de fii moom football laa gis nga ñëw, man xaw ma sax da ngay football, kon mën nga football.
Waaw, man football moom loolu si sama ADN la ne, dama kaa bëgg. Waaw, moom laa njëkkee. Tey jii mun naa ne liñ naan nul ne peut échapper à son destin la rek, mais man football laa doon pratiquer, sport étude laa doon def, mais doon dem doon sa taawu papa. Boo nekkee le fils aîné de ton père, raison pour laquelle après ma ñëw ma jël relève bi. Waaw, mais football moom daa bokk ci man quoi.
Taaw moom mooy taawu kër.
Waaw, taaw mooy bàyyi rek. Waaw.
Léegi après football boobu noonu dafa mel ni xawoon nga cee sori, mais après làmb ji tamit da laa récupéré.
Waaw, football bi xawoon naa see sori parce que demoon naa si ba waroon see tukki, mais après si la sam papa feebar, ma jël li ma waroon tukki ak yooyu yëpp, après jox ko paa bi mu fajoo ko, mu ñaanal ma ne ma lépp loo waroon am si football di nga ko am si galañ. Loolu moo ma dugal si làmb ji nag, ma dugg si tamit te xam ne fu mu toll nii damaa bàyyi sama métier yi ma doon def. Boo bàyyee jàng, bàyyi football lépp, ndax tëgg mii nii waroo kaa fooy, moo tax tëgg kafuma si, réewu ma si, damaa gëm ne lu nekk dama ko see war a am. Waaw.
Ba ban année nga njëkk a tëgg làmb war a xam ne nag yow mii nag instant yi njàng njàngaan ku mokkal ber sa daara ci nga?
Waaw, man 2017 laa commencé tëgg. Waaw, 2017 laa commencé laal tëgg galañ di tëgg. Man samay rakk sax dañ doon tëggi di dem, mais man sam papa jàng football la ma santoon. Waaw, bi mu demee nag ba feebar, ah, ma xam ne fi mu toll nii maa fi sës. Après ma ñëw rek ne ah garaawul, baal ma ñëw, parce que am na loo xamante ne nii moom boo demee ba am say ñaanu waajur, yeneen yi si des yëpp day yomb, ay mottali rek lay doon.
Boo amee ñaanu waajur moom ku la ñaanal dafay yomb, mais bu amul ñaanu waajur pour nit ñaanal la moom dafay jafe.
Jafe quoi, day jafe surtout loolu. Man loolu dama see xam dara, ba si ñi may ñaanal man dama see dem ba dama see xam loolu. Tey damaa am ak ñoom ay affinité boo xamante ne nii dañoo dépassé te ay sëriñ ak ay ku ñu ñaanal, mais ñii ay papa ak doom lañ, ñii nekk ay frère, ay grand frère, ay petit frère.
Léegi ban làmb nga njëkk a fàttaliku boobu moo xam ne tëgg nga ko?
Waaw, loolu jàmm gën la, Gandiaye. Lamb jàmm gën Gandiaye la ma sam papa njëkk a yebal ma dem tëggi ko.
Bëre simple.
Bëre simple la woon, waaw.
Ñaata la fayoon?
Non, man boobu du ma doon fay, man paa bi rek lañ doon fay. Paa bi daf may yebal rek man ma dem. Waaw, après si la ma père Jax gisee ñëw ne ma dinaa la andi Gandiaye Dakar, ba ma koy wax sax gëwuma ko woon. Ndaxte
Kon Jax moo la njëkk a gis ci bëre ngay tëgg làmb, mun la dinaa la jëlee Dakar, dinaa la jëlee Gandiaye indi la Dakar.
Jax moo ma njëkk a dugal làmb Dakar simple. Jax moo ma njëkk a engagé bëre dóor, làmb dóor Dakar.
Kon Jax su ma la déggee mooy sa doyen fii kon.
Kooku mooy sama papa la, du sama doyen de, sama papa la, sama kilifa la, sama lépp la. Waaw, si àdduna loolu kooku suñu diggante du ma ko mus a fàtte. Père Jax bu amoon làmb nii amul dara lum def sax damay ñëw tëgal ko si merci.
Nit ku baax la. Léegi après nga jógee fa ci Jax nag, gars yi commencé laa xam te nag li nga doon tëgg moo fay neex, moo tax gars yi commencé laa ràññee.
Waaw, dañuy jàng rek. Xam nga tey jii nit dina mun li muy def sax te du si am fulla ak fayda, wala du ko jox cër bi mu ko war a jox. Lépp looy gis si àdduna lu amul motivation, amul conviction, amul détermination, après réussite du si am. Waaw, nit gis nañ ñu fi mun a tëgg torop mais respecté wuñ ko. Gis nañ ñu fi mun a bëre torop mais respecté wuñ ko. Gis nañ ñu fi mun a fubal torop mais respecté wuñ ko. Mais lépp looy def jox ko àq, jox ko cër bi moom am si cër, am si respect. Billahi wallahi, man dama gis ne réussite rek a siy tegu.
Mais sa diggante waa ji nag, champion bii nii, borom MMA bi, borom bëre simple bi, borom le premier janvier woon, seen diggante kañ ngeen commencé ànd ba am ay relation ba di nga koy tëggal mu wóolu la bàyyi la fii ci kër gi?
Waaw rek mun naa ne def nañ 6 ans xaw ma 7 ans. Waaw, ndax mun naa ne depuis combat am ak Elton la. Depuis combat am ak Elton lañ commencé di liggéey, si laa ko commencé di tëggal. Mais sama relation ak moom dafa dem ba dafa dépassé te ay làmb.
Ah, combat moom Elton nga ko njëkk a tëggal?
Laa ko njëkk a tëggal.
Loolu Nekkoon 31 mars 2018.
2018 si laa ko njëkk a tëggal. Mais dañoo dem ba sama relation ak moom daa dépassé te ay tëgg kat ak mbër. Man ak moom ay frère lañ. Tey ni may wax ak yow nii gàllem laa nekk. Fu ma mun di nekk si Dakar fii nii, saa yi ma ñëwee Dakar gàllem laay nekk. Muy man ak samay boy ak ñoom ñëpp. Gis nga instant bi nii newu fi. Su ma ñëwee waa Thiaroye dañu maa jël jàppee ma noo xamante ni instant Fii laa dëkk.
Fi nga dëkk?
Tey jii damaa ne man tey sama xamante ak Reug, man sa bu dul avancement rek sax, man sama avancement la. Parce que xam naa ne Reug tax na ma xam ñoo xamante ne nii tey Yàlla tere Yàlla bu mu am, te xam naa du am. Maag Reug buñ àndatutoon taxatul sama diggante ak ñooñu yàqu. Kon kooku amatuma, gisatuma lu ma mun a tey def si àdduna ba mu jaral ma ma koy bàyyi wala may yàqu ak moom.
Maanaam lan moo leen boole yéen ñaar? Dafa gis ci bëre simple indi la ne la dem ma tëggal, wala da ngeen a dox daje, wala dañ leen a boole?
Rek avant ma koy tëggal boobu moom bëgg na ma, man bëgg naa ko, te boobu ñun ñaar xamante wuñ. Dama koy gis muy bëri mu nekk sama mbër, mu gis ma may tëgg mu nekk tëggkatam. Yàlla boole ñu nag ñuy ànd. Bi Seex mun naa ne bu loolu amee Seex Jum moo tax.
Seex bu Reug Reug.
Waaw, Seex bu Reug Reug bu ma tëggalee rek, parce que daf ñoo gis am làmb bu mu ñëwoon ñu gis ñu foofu noonu, ñu waxtaan man ak moom. Ñoom yàgg nañ di ma gis. Après mu dem oo ma expliqué ma, ma ne ko waxal ak sama papa. Bi mu demee wax ak paa bi sax, première fois paa bi daa bañoon, ndax sama rakk papa moo doon tëggal Reug Reug. Ma koy nuyu de passage, muy Maodo. Moo doon tëggal, Maodo Faye moo doon tëggal Reug Reug. Waaw, sama papa la, sama idole la, sama lépp la.
Ana moom?
Moom mu ngi fi, mu ngi si jàmm bu baax.
Ñoo la jox lee ngay daal.
Non, moom mu ngi tëgg ba léegi. Maodo mu ngi tëgg ba léegi. Barki démb rek moo doon tëgg terrain gaal gi. Aha, moo doon tëgg 2 millions 500 foofu noonu. Après Cheikh bi mu gisee paa bi moo ko rek ñu ànd fa ñu waxtaan ak moom naka la ñoo bëgg moom moo tëggal ñu, mu ne leen noonu, parce que moom moo Maodo papaam la, te bu ñëwee ñëw di leen tëggal dafay mel ni ay kii damaa jël sama doom di li yàgg doon wala ay concurrence ak yooyu. Seex na ko ñun Yàlla moo def ñu doon ay xale, mu moo doon xale, Yàlla boole ñu ñuy ànd. Dañ la doon yëgal rek, tàgguwuñ la, parce que moom moo xale la, ñu xale la, te xam nañ ne fi ñu bëgg a jëm moom lañ fa mën a àndal, te moom it fi mu bëgg a jëm ñun la fa mën a àndal. Paa bi na ko ah kon mu ngi noonu, ñu dem waxtaan seeg Père Layti, mu ne leen moomoo ngi noonu, yéen a ngi noonu.
Mu yomb daal.
Waaw, mu yomb, mais boobu ba léegi ñaawul daal.
Dara ñaawul.
Waaw, man sam papa Yàlla na ko Yàlla yërëm. Saa yu ma génnoon fii Caaroy rek laay ñëw, te du yëkkatiwaat téléphone am oo ma si loo nekk wala may ñibbi si mu toog di ma xaar. Su ma ñëwoon Caaroy wala ma ñëw si ñoom rek, téléphone am bu ma xasee ba ne ko papa yegg si naa, bu ma yegg si waatee kër ga la may gisaat wala la may déggaat. Ndaxte am na si ñoom confiance boo xamante ne nii, parce que jël sa taaw bu góor mu nekk àll nga bàyyi ko am si moom ko am si moom yaakaar ak ñoom nekk nga wóolu leen yombul. Loolu foog mu nekk ay nit ñoo xamante ne nii yu responsable lañ, yu am conviction lañ, yu am détermination lañ si àdduna.
Mais ba tey tamit Reug Reug ànd bi yëpp jiga di woo ko, ànd ngeen su ma jumul 6 ans. Elton nga ko njëkk a tëggal, ba mu jógee ci Elton Gris 2, combat yi maanaam répété beeg wàccaay beeg yooyu méttiwaay bi.
Waaw, xam nga loolu des fois du métti, xamal tax du métti, parce que yëg-yëg bi nga siy àndal ak amour bi nga siy àndal. Tey man rek yemalewu ma kese si ay comme question ay combat bu amee, yemalewu ma si tëgg ak laam ak comme ça répété ak tëgg rek. Waaw, man rek dañuy ànd fu bëri man ak moom. Ma amee ay combat, samay nit ñu baax ñu bëri dama fay yóbbu rek, samay maaraay yu bëri dama fay yóbbu rek, parce que ndamu rek mooy sama rek, mooy sama ndam.
Da ngay ànd ak moom, mais da ngay jàppale ci làmb yi, ci ñaan ak ci saahir ak ci baati nag lépp.
Dañoo dépassé te ay mbër ak tëggkat rek, sama frère la, dépassé nañ ay xarit rek, dañoo même sang la, comme ñoo bokk ndey ak baay. Tey caaro yu amaan na fi ñu toll nii niñ ma bëggee bëggee wuñ ko rek, muy ay mbokkam, muy ay rakam, muy ay magam, muy waa koñ bi. Gis nga ma lépp lu ñuy def chaque jour maa ngi fii si terrain bi fii, lépp lu ñuy def dañ ma siy boole, lépp muy loisir, muy lépp lépp lu mun di am ay tam.
Mbapat bi doon tëgg barki démb sax gis naa ne yow la.
Mbapat bi doon tëgg fii nii sax, mbapat yi sax man la ñuy jël, seen mbapat yëpp ñoom ñëpp man la ñuy jël. Bu ma ñëwul sax dañ ma naan yeba koo ñu yebalal sax baax na. Xam nga tey jii loolu noonu bëgg-bëgg weesul loolu. Waaw, moo tax man caaro yi aw ma seen fay.
Léegi nag coow li bari na lool ci diggante Reug Reug ak Boy Niang, jàpp nañ ko jàppaat ko muy yàqu feebar bi ah ñu bari ci amateurs yi gëmuñ ne Reug Reug dafa def soog.
L'homme propose, Dieu dispose. Yàlla mooy dogal. Tey dafa am démb keroog maa ngi seetaan barki démb interview Cheikh Dioum, dafa am lu am solo lu mu wax. Tey sénégalais yi ñoom dañuy waxee fi ñu toll ñoom ak ni ñu ko yëgee, mais si làmb si sport mennum Omar Kane moo si mbër moo xamante ni si entraînement amul vacance. Mun nga seede li ma la wax, Omar Kane du amul vacance, amul congé si entraînement. Bu jógee làmb mu ngi MMA, bu ñëwul MMA mu ngi waajal làmb wala mu ngi waajal MMA. Chaque jour si ñaar yooyu lay ne. Saa yu jógee fii bu entraîné wul fii dem na Dubaï, mu ngay entraîné Dubaï. Omar Kane lu mu am si àdduna sport moo ko ko gënal, lu mu mun di am sport moo ko ko gënal. Tey nag nit dina toll foo xamante ne nii si làmb tey yenn risques yi nii moom bu ko nangoo jël sax ñun ñuy ànd ak moom Dootuñ seetaanati Reug Reug di jël yenn risques yi nii.
Mu yenn risque?
Waaw, comme risque ay di gaañu di bëre.
Dafa mos a gaañu bëre.
Waaw, loolu bëri na. Reug Reug combat yi muy bëri yu bëri fii nii am mbagam boobu noonu depuis mbapat la.
Ban combat la? Ah, kon mbagam boobu di
Waaw, mbagam boobu noonu moom moo yënguwaat.
lu yàgg la quoi.
Waaw, lu yàgg la. Léegi nag am na benn combat boo xamante ne ni moo Doudou Sané la woon. Bi ñu waree bëre demi final xaw ma final. Ñu ngi koy wane Cheikh di ko ñëwal di ko xëccal mbagg mi di ko defal muy métti. Mais nag toll na foo xamante ne nii même bu nekkul ñun si niveau bi mu toll fee ne niveau international, ñooñu duñ xool rek mu war a ak waa ay MMA war a def ay MMA, xeex la, xeex loxo moo koy def. Léegi sa mbagg bu baaxul tey am na yenn coup yoo xamante ne nii boo ko dépassé après yow sa mbagg day bàyyi nga dem ba xeex nekk champion du monde wala défendre sa ceinture di jël yeneen risques yi du ko def.
Mais lu tax faju ko ci ca teel tamit?
Waaw, mais mu ngi doon faj, mais xam nga comme li ma la wax rek, bëgg entraînement moo taxoon rek bi mu ñëwee ñëwoon na di ko traité parce que combat bi mu formé le 1er janvier, bi mu ñëwaatee le 29, bi mu demee mu ngi ko doon traité, mais teewul da doon dem di entraîner tamit. Loolu nag xam naa yooyu si yooyu noonu si lay yeewaat ak yooyu noonu. Mais rek tey jii Sénégal bi rek gaañoo combat bee passé dañoo waxoon ne ay MMA lay sauvé moo tax muy dem, moo tax mu ne daa gaañu. Mais yàlla da leen a atte ak rek sénégalais yi ñi doon wax ni mu leen atte mooy tey jii nii rek liñ koy fay si MMA bii nii fayuñ ko sax ay roi des arènes si làmb barki Seydina Mohamed.
Nu mu leen àtte?
Li mu waroon fay ko si combat bi fayuñ ko sax roi des arènes. Amuñ benn roi des arènes bu fi amagum combat ñu fay le prix de 200 millions. Ah waaw, rek liñ ko doon fay li muy fay ko si làmb nii kaar ba laa la wax nii liñ ko fay MMA kaar ba fayñ ko si làmb. Instant bii nii MMA ba da kaa bàyyi rek mu ngi doon entraîné, mu ngi jël ay coach di leen fay foofu noonu fa muy nekk lekk da koy fay, fa muy tëdd da koy fay, salle ba muy entraîné da koy fay. Léegi commencé fait-il rek di entraîné loolu noonu yëpp moom léegi lan la am beneen métier rek làmb la am MMA.
Mais ñu bari ne Reug Reug sax dafa xelam dafa génn ci làmb moo tax mu yàq combat yi fi jaar, ndax depuis 24 décembre 2024 la gëj a bëre diggante ak Bombardier. Bientôt ñu dugg 2026, ñu bari nee na xelam dafa génn ci làmb quoi, moo tax lii muy def nii moo ko tey.
Nit ñi loolu la ñuy jàpp rek. Rek amul lu dul làmb. Rek làmb la am. Rek fu mu toll si àdduna làmb moo ko fa teg. Lu mu mel làmb la. Rek nit gën a kaa bëgg làmb si àdduna. Bëgg làmb tax rek bu demee MMA bu ko neexoon mu jël ay son wu Youssou Ndour wala mu jël ay son Wally Seck du ko duggee comme ni gaayam yi def, ni gaay ni ñuy def. Mais son buñ ko fa mun di tegal rek da koy njuug. Kooku làmb moo nekk ci deretam. Te balaa ñoo xam ne làmb moo nekk ci deretam na ko sénégalais ñaanal. Gars yi xam nga lan moo leen métti? Dañoo namm waa ji. Nammeel gu ëpp ak ambiance bi rek di def biir arène nationale ak dongali bi rek di dongali moom lañ namm. Mais nañ ko ñaanal yàlla loxo bi wër balaa saison bee jeex rek day bëre. Ñun loolu lañ bëgg.
Moom Boy Niang moom julli reer ak reer jula taxul reer mu ci yàgg yàgg ba.
Taxu reer mucc, taxu reer mucc, dina reer te reer bu neex lay doon.
Boy Niang de màggal ñoo nekkoon Tuubaa, mais nee na ma moom dafa yàkkamti yàkkamte jëflante ak Reug Reug.
So waaw boo ñaa dama koy nuyu de passage, moom sama mbokk la, sama mbokk géwél la, sama grand la, borom baax la.
Yàkkamti na lool.
Di nuyu tamit entourage am yëpp ku si mel ni grand Kanji production ak grand Tafa. Maa leen di nuyu di leen ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay. Waaye yéen ñi yor micro yi sax di wax xam ngeen ne suñ toll nii combat boobu noonu boo ñaa loolu noonu la si am ak jour combat mu ñëw bàkku neexal ay supporters am pare daanu dem ñibbi.
Non non non, loolu mënu ma koo dégg de.
Waaw, yow mënoo kaa dégg, waaye loolu moo am.
Boy Niang doole ji mu yor nii man gëj naa gis mu yor ko ci combat.
Doole moo rek mooy doole. Rek mooy doole nu ko neex mel dans 2 semaines, nu ko neex mel, nu ko neex toll. Ponkal jaaxalu ko. Elton moo ëpp Boy Niang, Gris 2 moo ëpp Boy Niang.
Mais bëre bi ci Boy Niang nekkul ci ñoom Elton ak Gris 2 xanaa.
Waaw, bëre bi si Reug Reug nekkul si Boy Niang. Xam nga bëre bi si Boy Niang nekkul si Elton ak Gris 2, mais bëre bi si Reug Reug nekkul si benn mbër. Du ma wax Boy Niang kese, si benn mbër buy takk ngembu Sénégal.
Kon su ma la déggee Boy Niang Reug Reug moo ko dàq bëri nga ma bëgg a wax.
Waaw, moo ko dàq bëre fuuf. Saay suñ borom mooy dogal rek. Te des fois yàlla day si sa yoon day am leen loo xamante ne da ko siy def pour jàngal la suba. Mais yéen xam ngeen ne arène nationale bee ne pour nit daan fi rek du yomb. Te confirmation bi incha allah si combat yi lay doon. Waaw.
Mais balaa moo bëriwaat yaakaar naa su ma jumul dina toogaat ay at yu bari soo koy mën a bëriwaat. Est-ce que diggante bi gars yi duñ ko raw ndax Franc am na ñu naan Franc, waaw Franc sax raw na ko ci diggante bi ak ñeneen ak ñeneen. Ama Baldé ñoom ñaar amoon nañ contrat yëpp.
Waaw, Franc moom dañ koy féliciter quoi si meilleur lutteur bi ñu ko jox. Di wax ne affaire bi du sens si moom quoi, mérite la. Waaw, parce que tey jii ñu bëri mun nañu Franc mun na leen a jaaxal, mais ñun ñu nekkoon ak Franc si mbapat Doon nekk si làmb mu ñu fay fekk, xam nañ ne Franc war na mun a sax am lu ëpp ay meilleur lutteur si làmb bëre dóor, mérité na ko. Waaw, ku nekk ak bidéo bi ngay toll, ku nekk ak fi la Yàlla suñu borom teg. Tey fii mu toll nii am na ñu fa tolloon rek, tolloon na fa Modou Lo, tolloon na fa Balla Gaye, tolloon na fa, ku nekk di nga fa toll, tolluwaay la rek, dañ ko koy nangul moment bii mu nekk nii.
Moo leen raw, moo leen raw.
Non, du raw.
Non, Franc nag moo raw Reug Reug moment bii nag.
Non, Franc kan la bëreel ku ëpp niveau ku Reug Reug bëreel?
Ama Baldé la daan. Daan Eumeu Sène, loolu rek doy na làmb, te yéen boobaak léegi bëreewu leen fi. Franc nag.
Ñun kuñ mu dee daan?
Bombardier.
Voilà, jeex na.
Mais Bombardier bi ngeen daan tamit presque mi ngi woon ci fin de carrière.
Waaw, mais loolu làmb la rek. Xanaa kon Eumeu Sène si bu ko Franc daan si fin de carrière la ne.
Eumeu Sène moom dese na, dese na.
Ah waaw, mais Waaw, Bombardier bi ko Franc, bi ko kii Franc daan na Bombardier di.
Mi ngi nii di bëre Ada Fass.
Waaw, te bi ko rek daanee bi mu pare la koy doog a daan.
Mais Franc dafa defaat lu supérieur loolu, ndax Bombardier, Ama Baldé la daan ak Eumeu Sène ci diggante, yéen boobaak léegi bëriwaatu leen nag.
Waaw, loolu dañ ko koy nangul. Xam nga débat bi tey du Reug Reug ak Franc, du Reug Reug ak Franc. Reug mu ngi si yoonam, Franc mu ngi si yoonam. Tôt ou tard far force laa la wax, comme ni Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène ak Tapha Tine ak Boy Niang nekkee si kaw nii si làmb ji, nekk fi tanoor, comme ñoom ni ñu fi jëlee ay ñoom Tyson ak ay ñoom Yékini. Far force ñoom Reug Reug ak ñoom Franc ak ñoom Sa Thiès, noonu la ñuy croiser si kaw, noonu la ñu fiy jëlee grand yooyu, ñoom ñoo siy des. Far force dañuy bëre. Comme li nga wax rek, Franc moog Reug Reug reer juleeg juri reer la, taxul reer mucc. Waaye sa waay, gars yi ñoo xamul nii di wax rek. Waaw, Olof Ndiaye nee na ku nekk xam nga sa turu papa te doo ko ko woowee.
Ku ne xam nga ku la mënta xeexu leen.
Voilà, yaa fi mën, yaa fi mën nag, te foo xeexee ñu delloo la say andi la say dàll, mënoo fi, dañ lay jëy. Franc mu ngi si làmb, Franc mu ngi si làmb, Reug mu ngi si làmb.
Ku fi man.
Yàlla nañ dem ba yegg sa ak jàmm. Bu boobaa la wax ji di safe. Instant yi Reug amut ak Franc combat, Franc am na combat, Reug mu ngi si combat am. Ku si nekk si ñoom ñu ngi lay ñaanal Yàlla may leen. Reug yàlla na ko Yàlla may tan mooy ko wër ba mu ñëwaat nekkaat say activité am. Franc yàlla na ko Yàlla may bu mu blessé, bu mu def dara, ba combat am moom ak Tapha Tine Yàlla yegg see jàmm, li si promoteur bi di xaar ak lépp mu am si réussite totale, am combat bu neex. Loolu laa siy wax.
Léegi Reug Reug tey incha Allah ci kàttanu Yàlla dina ñëw. Bu ñëwee day continuer fii faju wala day dem ci CNG wala ay mbiru Reug Reug, lan moo waral ñibbi si Reug Reug fii ci Sénégal?
Waaw, loolu nag mënaguñ see wax. Xam nga daa am loo xamante ne ni doo tëba tëba tëb rek ne ko jalax génnee ko. Ñun dañoo am ay staff, dañoo am ay kilifa. Tey jii suñu ku si mel ni Père Layti, ñu ngi koy ñaanal fee mu nekk si Makkatal Mukarram, lépp lu mu fa ñaan Yàlla na ko suñu borom nangu, parce que kooku mun naa ne mérité na lu ëpp dem Màkka. Waaw, parce que daa nekk nit koo xamante ne nii day tàggat ay xale yoo xamante ne nii dañoo doy war, te fuñ mun di toll si àdduna duy nangu ñu def erreur. Kuy gérer Omar Kane, di gérer Cheikh Dioum, di gérer Momo, di gérer Birane Sall, di gérer Momo Thiaré, di gérer usine, di gérer Dewour Thioune, di gérer Grand Mor Sène, te ku si débordé bu waxee yow nga xam li ngay def, kooku dañ koy ñaanal jàmm rek. Waaw, yombul. Waaw, di wax daal ne bu rek yegsee après li ngeen si war a xam yow dinañ ko xam. Bu jaree ñu def conférence de presse, dañ def conférence de presse au presse bi yëpp waxtaan ak ñoom. Mais am na si yoo xamante ne nii nag wax dëgg Yàlla dépassé na fu ko nit ñi di xamee si Omar Kane.
Sa programme instant yi fan la toll ak promoteurs yi, ndax saison bi tijji na, mbapat yi tamit tijji na, programme ban moo gën a jege ci Momo?
Waaw, instant bi nii signature bi moo gën a jege, signature Prince ak Mor Kankang.
Le 15 la.
Le 15, Tapha Tine ak Franc. Maa ngi siy woo ñëpp. Si suba sa tamit dimanche ba maa ngi tëgg terrain gaal gi, am na 2 millions 500, maa ngi siy woo ñëpp. Waaw, fi mu toll nii.
Le 23 novembre tamit ak Fallou Ndiaye mise 10 millions yaa fay tëgg, Mbayang Loum mooy def ambiance yaa Mbayang Loum daal.
Waaw, loolu moom su sama làmb la, làmb grand Fall moom sama làmb la. Kooku dama koy nuyu de passage, dafa nekk sama conseil, nekk sama grand bu baax a baax. Di ko ñaanal nag réussite totale si journée bi. Di wax mbër yi poids lourd yi, dem leen ngeen génn si 10 millions du caaxaan. Amateurs yi nañ teel a ñëw, parce que ñun dañoo namoon làmb quoi xaare, surtout mbëri mag yi na ñëpp génn.
Mbëri mag yi nag
Ay non ay ngañ seen nañ génn si, ay Doudou Sané ñoo ñëpp ñëw. Franc mi sax waroon nañ ko mun a may mu ñëw bëri si, ay Tony Junior gars yi nañ ñëw.
Franc moom bàyyi na mbapat.
Ah, Franc nee na leen day wàcc si. Franc nee na leen day wàcc si. Franc moom instant bii nii wax dëgg Yàlla ñu ngi koy xaar daal, ñu ngi xaar ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax promoteur yi gars yi maa ngi leen di nuyu, ñu ngi woote, mais tamit ku si yéex moom doo am place.
Xat nga de.
Ah waaw, sant Yàlla daal.
Macha Allah, lii nga doon ñaan Yàlla de.
Waaw nañ waaw, loolu lañ ñëpp di ñaan Yàlla ak ñeneen ñeeg ñëpp. Waaw, parce que ndaw warta am jot quoi, bu amee jot rek day am yeneen yu muy xalaat. Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm caaroy gi ma nekk nii, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu sama tim bi, ah tim bi di ko jaarale si grand Edmo Gora Ndiogu Fall, grand Ousmane Noreni ak Edouard. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, grand Balotelli, Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm waa Gandiaye nag bu baax a baax gi ma dëkk. Waaw, Gandiaye nga xam ne ñooy sama doole, ñooy sama lépp. Maa leen di gërëm bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu ñag ñoo xamante ne nii dañuy sonn si man. Ku si mel ni grand El Hadj Ndiaye fee sa asalem, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu kan jegeer bi nga xamante ne nii lu ma sol moo ma ko jox. Di nuyu caat sob borom Mbour, sañse bi li ma war a sol nii nii rek si signature bi rek envoyé na ko, jëlee ko Mbour, envoyé na ko, tey ñëw na. Ñooñu aw ma seen fay. Waaw, ay nit ñu baax lañ. Di ñaanal ñëpp, di nuyu sama jigéen Barbi Noir, la princesse séeréer, borom Ngaan Maak TV. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum. Maa ngi nuyu Père Cheikh, di nuyu Cheikh Bamba général, bàyyiwuma kenn. Waaw, di nuyu góor a nag, borom place bu baax bi. Di wax gars yi mooy jaay yu baax yi nag, gars yi ñooy jënd. Waaw, prêt à porter yi. Waaw, mu ngi fi teg sama booy Pape Maguette, booy bu baax. Waaw, booy bu yaru. Waaw, njool sama frère, sama lépp. Ñu koy ñaanal moom tamit, yàlla na ko yàlla defal. Waaw, na ko gars yi jël. Kii làmb la, làmb la, daa war tey. Voilà, non waaw, mais làmb ji mooy loolu. Ñu ngi koy ñaanal ay combat ak ay ndam yu bëri, di ñaanal mbëru écurie Thiaroye yëpp, di ñaanal waa Gandiaye yëpp jàmm, di ko saako si ñoom, di wax ne daal lépp lu fi jub rek ñu jàpp ne suñ borom la, lépp lu fi dëng ñu xam ne jàmm bu xeebu bii bu motul bii la. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Souleymane, di nuyu Zil, di nuyu waa jàmmoo yëpp, maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn. Souleymane, Diagane, Zil, Baye Bàcc, Birane, ñoom ñëpp, ñoom Dooki, bàyyiwuma kenn daal. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama xarit yi nga xam ne nii ba may xale ba léegi maa ngi ñoomay ànd. Ku si mel ni Fara, di ko ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla may mu dem ba signé pro coor, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne yàlla na jàmm yàgg. Jërëjëf.
Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.